Mais ñun suñ Sénégal gi nuñ koy defee, nga xamante ni maanaam gàmm bu jotee wala màggal, ñu jóg dem ziyaare ji réew di yooyu, dafa xaram wala xaram?
Waaw, dafa xaraam de.
Mën naa leen a ab Nasir pour quelques minutes rek.
Dafa xaram.
Bàyyi ma leen tel fii ba ci kanam.
Maame, yéene naa la ko, yéene naa la ko. Dama kaa seet, dama seet kii bi, gis ma ko, mais yéene naa la ko.
Ousmane, baal ma tuuti. Nasir, na nga def?
Maa ngi fi.
Xam nga ma rek, man maa ngi fii des fois di toog, mais chaque fois bu ma déggee lu ma jaaxal képp lay ñëw pour am ay éclaircissement ci benn affaire. Maanaam problème bi mooy li ma bëgg, li ma dégg nga wax ko léegi, maanaam voyage yi pour lu dul ñetti jumaa yi. Damaa bëgg nga expliquer ma exactement détail, maanaam wax ji nan la mel, nan la ko waxee.
Très bien, sëñ bi, foo laa bëggoon a ñëw ak moom sax.
Ni ma ko waxee nii la ko waxee.
Non, damaa bëgg nga leeralal ma. Nasir, nga ne lan la yonent bi wax, maanaam wax, dimbali ma nga waxaat ma hadis bi, répétel ma ko ma dégg ko pour clairement, plus clairement, pour ma xam ne li may dégg loolu laay dégg am de.
Yonent bi dafa ni: laa tushaddu, deeful takk am tukki, warul ñuy takk am tukki, illa ila salaasati masajid, lu dul ci ñetti jàkka yi: Masjidul xaraam, jàkkay Màkka, wa masjidi haza, ak sama jàkka ji muy Madina, wa masjidul aqsa, ak jàkka jee nga xam ne moo nekk ca mooy baytul maqdis. Ñetti jàkk yi rek la dagan nit ki tukki dem ca.
Tukki dem ca pour def lan?
Pour jaamu. Ku tukki dem, lu boo fa demul loo fay def? Jaamu Yàlla tax ngay dem di.
Day taxawal, taxawal. Li am bari na. Visite benn dëkk ba musa dem am na, visite jumaa joo musa dem am na, yooyu yëpp am na. Moo tax ndax jaamu gi ma bëgg nga préciser ma, c'est préciser ma ndax dem ci jàkk ngir jaamu Yàlla ji nii rek, wala pour visiter dëkk ba la, pour visiter lu mu mën di doon, parce que man damaa dem voyage ci benn dëkk, laneen yóbbu ma, ma dem ci jàkka ja. Xam nga loolu mën naa ko def, ma am beneen objectif
Ab jullit moom buy dem ci jàkka wala dara moom, jaamu Yàlla moo ko tax a jóg.
Waaw, da ngay xaar, déedéet, pas forcément, non, non, pas forcément. Xam nga problème bi mooy naa jóge fii dem ba fee uniquement ngir julli ji ay rakka, mën naa bañ a yëkkati nit ki, mais le fait que musta dem ci béréb boobu yóbbu ko fa, maanaam mu nekk touriste ci boppam ci dëkk boobu noonu, est-ce que loolu dañ koy dugal ci li haram wala boog bu fekkee ne takku naa dem voyage ji, ne naa dem visiter ji benn dëkk boo xam ne nii maa nga ca Turquie par exemple, su ma demee dem ci jàkka ji day haram ci man wala?
Maanaam?
Damaa jug dem di visiter ji benn dëkk bu nekk Turquie, mais par pur hasard jàkka ju rafet ma nga fa wala jumaa ju rafet, ma dem fa julli fa samay waxtu julli. Sama objectif dem Turquie du woon jumaa ji, mais ba ma fa demee jumaa jaa nga fa, donc demaa
Waaw, mais non, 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 li tax ñuy kii nag mooy maanaam bërëb ba dafa am loo xam ne si ni moom nga fa, maanaam dafa am barke bu fa nekk wala ngëneel gu fa nekk moo tax nga dem fa. Mais bu dee ay visite kese moom, jàkka ju rafet dong ngay xooli ji, loolu moom taxul woon ñuy wax nag.
Maanaam déedéet, taxawal, taxawal. Dama laa wax ne la bari na ay mbir yu ko mën a waral. Maanaam julli ji képp mën na laa bañ a yëkkati, ndax bu dee julli moom nit ñi mën nañoo toog fu nekk julli, mais le fait que mosoo dem ci ab dëkk nga ne naa fa dem, ba nga fa demee am na jàkka ju fa nekk. Par exemple ñu ne Irak kat am na jàkka joo xam ne saxaaba diw sàngam moo ko fa defoon. Yow Irak moo la yëkkati, dem Irak moo la yëkkati. Bi nga demee Irak tamit la bénéfice la ci yow nga dem ci jàkka jooju jullee fa, parce que jàkka jooju jàkka ju siiw la wala jàkka ju rafet la wala nu mu mën di jàkka ji mën demee, loolu fa yóbbu leneen. Léegi est-ce que dañ koy dugal ci xaraam ci moment boobu noonu nga xam ne damaa wërta julli ji carrément ci jàkka jooju?
Non, non.
Parce que damaa voyage.
Déedéet.
D'accord. Léegi est-ce que am na benn maanaam dëkk boo xam ne dañuy dem ne uniquement naa dem julli ji daal, maanaam est-ce que loolu am na?
Dem ne uniquement.
Maanaam nga xam ne julli ji moo la tax a voyage, maanaam exemple naa dem Turquie.
Am na kay.
Taxawal, naa dem ba Turquie parce que damaa bëgg julli ji ci jàkka sàngam.
Waaw, am na, waaw.
Léegi loolu ngay kon hadis bi ci foofu la nekk.
Am na ñuy jóge Sénégal dem ba Fass Maroc, Fès quoi. Dem ba foofu ngir ziyaare xabru ya fa nekk rek.
Taxawal, taxawal, taxawal.
Waaw.
Julli ji ci jàkk yóbbu leen.
No, julli geeg ziyaare geeg yëpp yëpp lañ wax. Am na ñuy jóge fii dem ba Fès Dem ba foofu.
Léegi répété waatal hadis bi ba xam. Répété waatal hadis bi kon, répété waatal ma hadis bi kon ba xam ziyaar boobu nga wax moo ci nekk.
Non, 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 Déedéet, xadis bi moom wax na loolu ba pare. Xadis bi lépp la génnee, dugalu dara.
Déedéet, déedéet, déedéet Nasir, déedéet Nasir. Ab déggin nga mën a am ci baat yi ci nekk. Soo génnee baat yi ci nekk pour wut sa déggin bopp, ñeneen mën nañoo am seen déggin bopp, mais yaxu hadis bi day am solo
Ah léegi yéen wut leen seen dégginu bopp, man li mooy sama déggin.
Non, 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 waxuma maanaam xam nga damaa bëgg nga leeral ma, maanaam bu fekkee ne maanaam dem visiter ji ziar boobu noonu dafa nekk ci yaxu hadis bi luy tere ma ziyaare ji foofu.
Waaw, dafay da cee nekk kay.
Lan moo ci nekk luy tere ma siyaare ji?
Li ci nekk mooy lépp lañ tere ba mu des ñetti jàkka yooyu, lépp lañ tere ba mu des ñetti jàkka yooyu.
Léegi kon hadis bi dafa wax ne daal bu leen visité ji benn jàkk.
Waxul bu leen visité ji.
ñetti.
Sëñ Irada, may ma ñëw tuuti, maa ngi lay ziar bu baax. Sëñ Nasir, Nasir, yaa may dégg?
Waa kii Yéen kii du indi xadisam bi, kii du indi xadisam bi.
Non, bàyyi Irada continuer, bàyyi Irada continuer. Irada continuer.
May ma ñëw tuuti.
Irada.
Sëñ may ma ñëw.
Irada.
Mohamed de jox naa ko Mohamed na ko taf.
Non, bi ma waawaan rek nga ma joxaat. Irada, continuer bala ngaa demaat yéeg nañ ko.
Ma laal di yëfee dem, xaw ma nu mu demee. Moustapha MTP, maa ngi lay ziar baax sëñ Moustapha.
Continuer.
Mais Nasir, Nasir, Nasir. Ziar ci boppam daf ko terewaale ci hadis bi, loolu nga ma bëgg a prouver.
Non, terewul ziyaare de. Tukki bi, tukki ngir def jaamu yàlla la tere.
Ziyaare ji léegi kon jóge Sénégal dem Maroc Léegi lan gi lan gi la tere?
Terewul ziyaare de, tukki bi la tere. Léegi yow yow Iraada, bu fekkee yow mën ngaa dem ziyaare ji, maanaam dem ziyaare ji comme ça jóge Sénégal dem Fès te doo tukki, loolu kenn terewu ko. Maanaam bu dee yow mën nga ko, mën nga jóge Sénégal dem Fès te doo tukki, loolu kenn terewu ko.
Li loolu non, fait ba déggoo li ma la wax ma Nasir, dama ne la tukki bi bu dee yonent bi takk war gilleem la wala lu mu mënti doon, mooy voyage rek, war avion war oto ci yam.
Mooy voyager, waaw.
D'accord, léegi yow lim wax mooy dafa spécifique ci jàkka uniquement, parce que naa takk sama jàkk, sama kii bi te dem julli ji jàkkee sàngam wala jumaay sàngam. Loolu la wala si yaara ji foo xam ni maanaam comme ni nga ko joxee exemple ca Maroc, ka dem Maroc laa leer na julli ji ay rakka képp yóbbu ko moom. Kon yow li nga bëgg a wax mooy li yonent bi tudd ci jàkk.
Loolu noonu la, te saxaaba yi tamit noonu lañ ko déggee woon. Moo tax Abu Hurayra, ku ñuy wax Basra ibnu Abi Basra, bi mu ko gisee mu dem fu ñuy wax Tuur.
Nasir, est-ce que yow yaa ko déggee noonu? Saxaaba yi dégguñu ko noonu de.
Ankay, Abu Hurayra bi mu demee Tuur, bi mu demee Dafa am ku ñuy wax Basra ibn Abi Basra, dafa taseeg moom ne ko foo jógee, mu ne ko maanaam Tuur laa demoon, damaa demoon ziyaare ji Tuur.
waxal li nga doon wax léegi.
Fi ñuy wax Tuur mooy fi Yàlla waxee woon ak Moussa. Mu ne ko su ma la yëgoon de doo dem, ndax yonent bi saa sallam nee na daat koy tuddal xadis bi.
Léegi est-ce que xam nga leen Nasir, hadis bi ni ñu ko bëgg a tabaxee nii, maanaam lu ko gën di tardeel ay jullit amut, maanaam lu ko gën a erreur la, maanaam ni ngeen ko bëgg a déggee nii erreur la, erreur rek féetuwul doon kaw. Bu fekkee ne man maanaam awma droit dem déplacé wu Dakar dem Fès wala ma déplacé wu Dakar dem Touba wala maanaam yooyu noonu ñu bëgg a éliminer.
Non, waxuñu waxuñu amoo droit déplacé wu de, déplacé wu ngir bërëb ba tax laa jóg.
Mooy rey jullit ñi bañ Non, Kon est-ce que sama question yi dégg nga ko?
Maanaam bërëb ba dafa am dara.
Est-ce que kon sama question yi dégg nga ko? Ki dem Fès pour ça pour non taxawal, ki dem
Dégg naa ko kay.
Ma maanaam bërëb bi moo koy tax a jóg de.
Fès Non, taxawal tuuti, déglu bu baax. Kon li ma wax, ki dem Fès pour siyaare ji Cheikh Ahmad Tidiane, siyaare ji Cheikh Ahmad Tidiane moo ko yëkkati.
Sëtu yonent bi.
Waaw, mooy bërëb ba moo ko tax a jug de, si Ahmad Tidiane taxu koo jug de, bërëb baa ko tax.
Non, déedéet déedéet déedéet, ab bërëb yëkkatiwu ko, bul wax loolu.
Déet, moom bu demee dafa fekk Cheikh Ahmad Tidiane.
Déglul bu baax li ma la wax.
Xam nga Iraada, xam nga bu fekkoon
Déglul bu baax li ma la wax.
Bërëb ba kan moo si nekk? Du Seex na Tidiane.
Noonu Iraada, xam nga bu fekkoon ne si Ahmad Tidiane mi ngi dund jamono yi, mi ngi dund, nit ki jugee fii nii Nit ki jugee fii nii si Ahmad Tidiane mi ngay dund xaaral ma dem ci moom mu jàngal ma xam-xam, loolu kenn terewu ko, loolu kenn waxu ko.
D'accord, mooy taxawal rek. Non, pas-pasu Nasir nag, Nasir.
Ndax yow jëmm jàll tax a jug, bërëb ba taxulaa jug.
D'accord Nasir, d'accord Nasir, mais problème fan la nekk? Daasir, fan la problème bi nekk?
Ah.
Trasu Cheikh Ahmad Tidiane yi de fii lañ ko mujjee amee.
Waaw, mooy bërëb bi.
Dégg nga.
Mooy bërëb bi, bërëb ba la tax a jug.
Waaw, diglu rek.
Kon
Diglul ma wax, waaw, diglul ma wax rek, diglul ma wax la. Yonente bi tuddut ay armeel, tuddut fu ñu denc nit, ay jàkka la tudd. Dégg nga, bu fekkee ne képp koo xam ne ni
Waaw, non, jàkka yi, xam la moo tax mu tudd jàkka yi? Parce que jàkka yi rek, jàkka yooyu rek ñoo dagan, loolu tax mu tudd jàkka yi, parce que jàkka yooyu kese ñoo dagan,
Jàkka yooyu rek daganul.
Ay.
maanaam.
Non, arrêté loolu.
Maanaam jàkka kese ñoo dagan.
Kon léegi jàkk yi ñuy jullee Sénégal kon benn daganul.
Ñetti jàkka yooyu kese la wax ne moo dagan.
Arrêté Nasir, arrêté loolu. Bu addis bi wéree, déggin bi bon na.
Xadis wér na moom, xadis moom wér na.
Kon dégg bu addis bi déggee rek, déggin bi déggin bu suufee la moom.
Ah, du suuf.
Bu suufee suufee.
suufee
Ki takk ki jug di dem Maroc, bàyyi na fii ay jàkkaa ki jumaa, julli yëkkateetu ko, siyaare ji Cheikh Ahmad Tidiane moo ko yëkkati. Ñu bëgg ne ko loolu du am fu muy tege, ñu daal ne ko parce que yonente boobu nee na jàkka Madina wala jàkka bi nekk Jérusalem wala bi nekk Makka kese kese kese.
Waaw, loolu nag lañu tere. Waaw, loolu la yonent wax.
Ma ne yonente bi dañ koy yón. Non, taxawal, problème bi mooy Nasir, foofu problème bi fi nekk daa rëy.
Non, yow sa xel nga bëgg a dugal rek, ay yonent bi dañ koy yónni ci ñëpp.
Même yéen seen, même yow sa xel nga dugal Nasir, boo seetloo même yow sa xel nga dugal, loolu tax may waxtaan ak yow. Bi Texte bi moom, texte bi yow noo ci génnee loolu? Baat yi ngay wax nii, noo ko mën a génnee ci texte bi?
Texte bi loolu la wax.
Mënu cee génn.
Loolu la wax.
Non, parce que texte bi ku ziyaare ji ab fuñ denc aw wàllu Yàlla daa nekk ci texte bi, daa tere fuñ ko teree, daa nekk ci texte bi.
Ankay, mi ngi ci.
Si jàmm ba.
Déedéet, déedéet, newu ci.
Mi ngi ci de.
Newu ci, déedéet. Li nga jàng ma dégg ko de, loolu newu ci. Donc kon sa xel nga dugal. Keneen ko fi mën tudd, bu fekkee ne da koo dag bay dégg ni am xelam la dugal. Mais texte bi moom, noo ngeen ci mën di dégg noonu saa ngeen wi ñaar ko, man xaw ma ko.
Léegi kii.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ah, sëñ Xalilu Rahman, maa ngi lay ziar bu baax yaram. Waaw, léegi maa ngi arrêté foofu, bàyyi nga continuer gars yi. Waaye man daal sa hadis boobu moom naa la wax benn affaire, ak ku ko mën di wax ak ku ko mën a déggee noonu, ku mën di doon dégg nu yoon na ci man lool.
Léegi Irada.
Waaw, sëñ bi.
Maa leen tuubal man, maanaam shaddu rixaal, xanaa jàngi xam-xam Madinatul Munawwara da cee bokkut. Jóge Sénégal dem
Déedéet, loolu bokku ci de. Jàngi xam-xam moom bokku ci.
Léegi dem Gambie dafa conférence, bokk na ci wala bokk ci?
Déedéet, loolu bokku ci, loolu yëpp bokku ci.
Xalil Rahman, maa lay ziar léegi Xalil Rahman.
Maanaam kii dem Gambie dem di fa def conférence, kooku demul Gambie ngir ni Gambie dafa am, maanaam Gambie dafa am gëneel ci kaw Sénégal wala Gambie, déedéet, moom dafa dem Am ñoo xamante ni bëgg na leen a jàngal xam-xam, mu jàngal leen xam-xam.
Nasir, Nasir, Nasir. Nasir Bida.
Loolu jooy jotewuñ dara yooyu moom.
Nasiru Bida.
Ku xamul li ñuy wax rek moom mooy ñëw di wax loolu.
Léegi firi hadis baa ngi nii, firi ko, bisimilah. Fekk mën ngaa firi ñu hadis bi après, incha Allah kii. Kii
Waaye xadis bi indi sanad bi ba pare.
Lii ci li ñuy wax nii la wala laneen la?
Yónni naa ko, yónni naa
Lii ci li ñuy wax nii la wala laneen la wala lu ñu daggoon la? Daa fekk ñu dagg ko.
Ci li ñuy wax nii la.
Ah, ok.
Xam nga dama ne Xalil Rahman, maa lay ziar, sama sëriñ, maa lay ziare.
Ñu ziar wér sëñ.
Maa lay ziar. Léegi hadis bi nii mu ngi ci Ahmad. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne laa yanbaqi, du yell, lil mati yi ñeel aji laxas, maanaam ku war, antu sadda muy takk rixaalu laxasam ila masjid jëm ci benn jàkk yëpp taqaaf boo xam ne def na fa sàkku fii ci ma asalaatu julli xeyr masjid haram wa masjid aqsa. Hadis bi day dëggal ne yonent bi jàkk rek a ko ñoroon ci wax ji, waa du tukki. Léegi nag hadis bi nii mu ngi ci Ahmad. Yónnee naa beneen paas bi, yónnee naa beneen paas bi, yónnee naa ko Muhammad su ko gisee dina ko.
Xaaral beneen paas bi ñëw, donte sax xadis bi sax nag du la dimbali yow, xadis bi du la dimbali. Xadis dafa ne Laa yanbaghi lil muti an tushaddu rixaaluhu ila masjidin yanbaghi fiihi.
Bisimilah. Yëpp taqi la ne sàkku la yëpp taqi sàkku ne ko yéen ba xii de.
Déedéet.
Waaw, nekku kii.
Non, xoolal. Xoolal Liñ bind, xoolal liñ bind.
Yëpp taqi. Yun ba xii la wala mën ngaa bind, mën nga dàmm yaay ji mu nekk yun ba xii mooy sàkku.
Waaw, nga naan yabtaxi la.
Waaw, damaa
Yanbaghi mooy yell, mooy yell.
Waaw, muy yell, yellut, yellut la waaye yellut fii salaatu maanaam foofu sàkku.
Léegi Yanbaghi tamit mooy mu yell ila masjidin ci benn jàkka boo xam ne yanbaghi yell na fii ca jàkka jooju asalaatu julli. Ok.
Léegi Aha, kon nag yonent bi sallallahu
gayra masjidil haram. Noo déglul, yonent bi saa sam waxul la ni jàkka maanaam kii ma tax a jóg yooyu. Yonent bi dafa ni fii xadis bi ak bële benn la, donte bii nag fiihi maqaal. Xadis bi fiihi maqaal, mais garaaw.
Xaaral. Non, Xaaral ma firi la hadis bi. Hadis bi dama la waxoon léegi, xam naa ne ma yow keroog da nga ne daa mel da nga ma waxoon keroog nga nekkoon nax wi, jàngoon nax bu baax a baax noonu. Léegi dama la waxoon ne am na looy tuddee mustasna minhu.
Non, déet, musuma laa wax loolu, déedéet, musuma laa wax loolu de.
Ah, loo waxoon fiq. Léegi mustasna minhu mi dama
Fiq laa leen di tooñ, fiq sax dama leen di tooñ, mais fiq sax su ma leen jàppee ci masala yi ngeen xaw a dee fii.
Bisimilah.
Mais dama leen di tooñ noonu rek.
Ah, ok, waa jërëjëf waay al mufti. Fii daf ne
Du ma mufti sax.
Fii daa wax ne du yell ci kenn kuy laxas, muy laxas jëm ci benn jàkk, baatab jàkk ba mustasna minhu lañ faaroon si hadis bële, moom la hadis bi saxalaat. Parce que waxoon naa la ne la bu waxee ne laa tusaddu rixaalu ila salaasatil masajid, su fekkoon ne mustasna minhu day ñëw, da nga naan laa tusaddu rixaalu ila masjidin ila salaasatil masajid. Mustasna minhu dañoo wax ne mooy loo xam ne soo ko xasafee wax ju di yàqu, waaye soo ko indee tam wax ji day gën a am fasaxa. Comme su ko neexoon mun naa wax ne laa tusaddu rixaalu ila masjidin ila salaasatil masajid. Léegi nag ilaa ji njëkk ji moo waroon ñëw si masjid ji, ilaa ñaareel bi ñëw si masajid. Léegi nag mu far jël ñaare boole ko bàyyi masjid bi, nga xam ne mustasna minhu masjid rek la waroon nekk. Su boobaa kon da nga xam ne hadis bi lan lay wax, lan lay tere, mooy ku bàyyi ko ci jàkk dem ci dëkk ngir julli, julli rek tax laa jóg, loolu yonent bi di tere. Waaye terewul dem ziyaare ji, baatab ziyaare ñëwul ci hadis bi. Terewul itam tukki Dem di siyaare ku génn àdduna wala, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu jàngal ne xayaati xayrun lakum wa mamaati xayrun lakum. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund ak deem yëpp a yem, ñëpp xiw la ci xeetam wi. Kon su fekkee ne da ngay tere ko dem laxas dem seeti ko, kon su boobaa yaa ngi tere ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom bi muy dund mën nañ koo seeti, wala Yàlla suy dund mën nañ koo siyaare, waaye su dee kenn du ko siyaare. Te loolu njumte la, ndax wala Yàlla suy dee ak suy dund yëpp mën nañ ko siyaare ji. Léegi nag su fekkee ne loolu mën naa nekk, kon hadis bi yow mënoo ko jël di ko yóbbu ci tukki, wala nga naan soo dem léegi moo la tax a jóg. Man du ma bàyyee ko fi di paas pour dem Màkk julli ji, loolu xalaatuma ko. Kon su may dem Màkk wala may dem Medina, am na lu ma tax a jóg. Loolu nag yow mënoo ñëw ne mooy kon da ngay dem julli, soo paree julli nga siyaare. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na Bilaal ci ginnaaw ba mu génnee àdduna na ko: lan moo tax nga beccangal ma, lan moo tax nga gëñee siyaare si? Bilaal kere ba mu ñëwee dafa ñëw nodd si kanaa. Kon nga ne yonent bi sallallahu Bilaal loolu moo ko taxoon a jóg, siyaare ji la doon def, parce que yonent bi moo ne ko da may beccangal.
Anamu loolu Loolu fu mu nekk? Loolu fu mu nekk? Li nga wax ne fu mu nekk?
Hadis la nga naan yow hadis bu ma nga laajte ko, gannaaw yow jàngoo hadis bi wax mën nañu ko laaj.
Non, hadis fu mu nekk?
Non, Hadis bi wér, xaaral sama pare ma indi la ko.
Waaw, ban xadis la?
Comme que yow jàngoo, mën nañu nekk hadis bi nekk ñu génne la.
Boo paree pour indi ko rek nga indi Te nga wéral ko nag, te nga wéral.
Hadis bi wér la. Naa la ko indi soo pare. Waaw, ok, soo paree naa la ko indi. Yow soo koy daaji nga daaji ko, dégg nga, si xam-xam. Hadis bi wér la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko maa si jëfaa beccangal bi mooy ban beccangal laata ñeegi ñu nemmee ko. Bilaal xëy war fasam war Fasam ñëw.
Non, déedéet, balaa nga cee développé na wér ba pare. Balaa nga cee développé na wér.
Xaaral Xaaral rek ñëw ma dina keroog xaaral Déglu rek, dinaa si développé de.
Comme que xamagoo wér gi moom bàyyi ko.
Maanaam dëgg ngeen bañ a dégg. Keroog bi mu ñëwee moo noddaat nodd ko kanaa loo gàtt gàtt xam ko yàgg nga ko dégg. Mu nodd ba ñëpp foog ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay nekk. Ah, te loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam sa gént la ko waxee, mu bàyyi ko fa mu nekk, xaw ma xaba sa xaw ma ñëwaat Madina. Loolu su fekkoon dafa xaram, konoon du ko gént ba nëpp Bilaal di ko def. Kon hadis bi ni yéen moo leen sa saxal tukki. Su fekkee ne ngeen ko bëgg a saxal, noonu ngeen ko bëgg a saxal tukki dem jàng xam-xam day nekk mujj lu xar, day mujj nekk lu xaram. Ndax lu tax? Tukki la rek, jaamu Yàlla, xam-xam dara gënu ko nekk jaamu Yàlla. Tukki dem uti alal ngir dund jaamu Yàlla la. Te yéen su fekkee dañ ko def itlaaqal, kon su boobaa yéen tukki dam fu nekk uti xaalis lépp day mujj nekk lu xaram. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam tukki nga dem ci benn jàkk di julli, daf ne jàkk gëntu li waral nga romb jàkk dem di julli ci beneen jàkk. Moo tax sax ñuy aaye ci masaay bi, ñuy aaye nga julli fii nii gisaat beneen mbooloo nga dem di julli, ndax mbooloo gënantu li waral baamu. Amaa nag jàkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam soo fa jullee nga am tiyaaba ju toll ju gën beneen jàkk 1000 yoon. Su fekkee ne ñetti jàkk la, julli ci jàkk yonent bi moo leen gën, waaye duut 1000 yoon, duut ay junne. Loolu lu ñu ciy déggee mooy barab bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk gam fa nekk moo ko may teraanga, moo ko may teddaange. Dégg nga, daraja ju kawe jooj moo am itam mu ngi ko amee ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, duut demi jëmmi barab ba kese. Ndax Makka Yasrab lañ na Maghrib na mu tuddati, Madina ma Yasrab la tuddoon. Bu fi yonent dëkkee leen ko soog a tuddee Madinatu Munawwara. Kon leer ga fa nekk na yonent moo ko fa yóbbaale. Kon ci leer ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la Madina teddee. Leer ak Madina mi ngi amee bu fi bi demee, mooy fa yonent bi demal, mooy yeneen dëkk yëpp ñoo yemoon, yeneen dëkk yëpp ñoo yemoon. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko may li mu am. Kon nag su boobaa moo tax jullee ci jàkk yonent bi moo gën jullee ci beneen jàkk bu dul moom. Mais su passé ñetti jàkk yi, dañ wax ne jàkk yëpp ay am, jàkk yëpp ay am. Te yéen a ngi nii Sénégal, seen wahabi si duñ jullee ci jàkka Sufiyanke. Loolu kay ngay war a lijjanti. Maa ngi jégalu ba asalaamaaleykum. Xalil, ñëwal.
Ma jàkk yëpp yam daa am, maanaam loolu daa am ku ko wax mu wér wala lu mu nu mu demee, maanaam jàkk yëpp a yem. Question la, parce que li tax loolu mooy
Jàkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo jël ñetti jàkk yel kawal leen, moo jël ñetti jàkk yel kawal leen ne leen moom rek moo dagan nit di takk lax dem ci yeneen, waaye yeneen yu dul ñoom du dagan nga bàyyee ko ci beneen jàkk laxas dem ci beneen jàkk. Te wahabi si laa la wax, duñ jullee ci jàkkab Sufiyanke, parce que dañ naan jàkk yi boo fi jullee amoo julli. Kon ke loolu leer na.
Ousmane, Ousmane, bàyyi di wax.
Am na ñuy romb Tuubaa ak Mbàkke di dem Ngaabu di fa julli ji kay, wax na dëgg.
Waaye li ma la wax ni lu leer la naa si dama lay wax ni man Sénégal laa nekk.
Man damay julli ci jàkk yëpp te musuma dégg kenn ku ne ku julli ci jàkk. Léegi yow Xalil Rahman, léegi indil kenn ku wax ni ku jullee si jàkk yi du am julli.
Yow xam nga bokk si waa, yow si cuuju waa bi si nga bokk, bokk si ponkal yi.
Léegi waa léegi waa te d'accord, léegi man ci indil ma wahabisi yu mag yi kenn ku ko wax.
xadis bi laa bëgg ñëw. Man Man coow yi ngay coow coow ko de, man ci xadis bi laay xaar ñu pare nga ñëw.
Waaw, non, Ousmane laay laaj. Ousmane li muy wax nii dafa war a indi dalil. Lii dafa yomb de.
Lan lay indi dalil?
Ousmane, indil kenn ci ñun ku wax ni ku jullee ci jàkkay sufiyanke yi amoo julli, indil kenn.
Waaye
Man cuuj laa, indil ponkal yi léegi, indil ponkal yi ku ko wax. Beneen bi mooy
Nasir, Nasir, Nasir.
Asaru Bilal boobu nag wérul, dégg nga, asaru Bilal boobu wérul.
Nasir, loolu problème la. Nasir,
Fan la ko waxee? Omar Sall, fan la ko waxee?
Ousmane, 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 bàyyil ma arrangé foofu tuuti. Nasir, loolu boo ko waxee problème lay doon, parce que li koy def problème mooy yoon wi mën naa gudd, waaye wax ji fa muy dayre ji lay teere ji. Xam nañ kan lañ wax ne yow yaay nitu biddaa, xam nañ ñi ñuy woowee nitu biddaa ak waa biddaa, xam nañ ñan la, xam nañ ñan lan lañ wax ci ñooña, xam nañ lan lañ wax ci ànd ak ñooña.
Non, déedéet, déedéet, Iraada, loolu dafa yomb, déedéet.
Yow loolu sax bu fekkente ne wuy ma, wuy ma, man am naa ci dalil, man am naa ci dalil. Barbahari wax na ko.
Indi ko, indil dalil bi. Kan moo ko wax?
Laa koy wax ni Barbahari moom sax moo tax may wax, maanaam gis nga
Barbahari wax na lu gën a wax loolu.
Déedéet, Barbahari du wahabi si. Barbahari ba muy ñëw boobu wahabi si amagul. Wax leen ñu kan moo ko wax.
Barbahari di seen sëriñ wax na ko. Soo bëggee may indil la ko léegi. Barbahari wax na lu gën a sadik.
Non, déedéet, déedéet, déedéet.
Sëñ Xalil, sëñ
Barbahari nga ne lu mu wax? Barbahari nga ne lu mu wax?
Wax ci mbir mi ñu doon wax léegi, daa mel ne bi nga ñëwee wala.
Waaw, man de ci xadis bi laa tusaddu rixaal.
Non, déedéet, may leen ma ñëw ba pare. Xalil, may ma ñëw. Xalil,
wala yow
ñëw nga pare di Nasir ñaari yoon.
Non, Ousmane laay tontu ba pare, Ousmane laay tontu, Ousmane laay tontu.
Loolu du masala mi nga bëgg cee jafandoo ay diw nee na duñ julli fii léegi, kenn waxu ko léegi.
Non, bàyyi naa loolu, amoo leen ci dalil, da ngeen ko
Loolu moom bàyyi ko, loolu moom maa la conseillé nga bàyyi ko moom.
Non, bàyyi naa ko, amoo leen dalil, da ngeen ko waxoon noonu
wax ju ama am la, mais yoon bi man lu maanaam li ko maa bu ko nit waxoon dëggantaan waxu ko nii tamit, am na lu mu tegaloo yu baree bari yoo xam ne bu ko tegalee.
Non, man yooyu doxul ci man de, Iraada, man tapale yooyu doxul ci man de. Ay nit waxu ko dëggantaan, man boo ma waxee nit wax na nangam, da nga may wax nit da koy wax dëggantaan, amul ay maa ko ci déggee yooyu wa teg xel yooyu amu fi de.
Nasir, Nasir. Déggoo kenn ku ne la.
Léegi Iraada, may ma ñëw, Iraada, may ma ñëw.
Non, xaaral, xaaral Nasir, non, xaaral, damay bañ tamit nga bañ ma comprendre, te pourtant li may wax yow yaa tax ma di ko wax, parce que bëgguma mu am benn kii. Am na musuma gis kenn ku ne ànd ko murit nangam la mel, mais gis naa ko wax ne ànd ak nitu biddaa nangam la mel, jaar feneen daal di takk feneen murit bi am nitu biddaa. Ça veut dire que bu ko waxut yi ànd ko murit ci baat bi lafzan nii tamit wax na ko ci beneen manière. Loolu képp laa lay éviter fii.
Léegi kan la?
Waaye Nasir, may ma waaye nga ma kan la.
Waaw, non, man yooyu nekkul, déedéet, li ngeen wax de, boo waxee da ngeen di indi dalil de, mais ay kii wax na ko rek te doo indi benn dalil.
Caaxaan yi.
Loolu amu fi, loolu dafa yomb de.
Nitu biddaa mas ngaa dégg kenn kuñ koy woo ci Sénégal? Waa biddaa ñan lañ koy woo ci waa Sénégal?
Moom mii sax dañu koy wooye.
Waa bidaa kay bëri nañ, ñun ñi sax dañuy wax waa bidaa, waa bidaa bëri nañ.
Waa taxawal, waa taxawal rek, mais dégg nga ne dañ ñi ngi wax sufiyanke waa biddaa, dégg nga loolu?
Waaw, sufiyanke waa bidaa bu rafet lañ, ñoom waa bidaa lañ, bidaa bu rafet lañ, waa bidaa bu rafet.
Moom mii dañu koy
Léegi nag ñiy wax waa biddaa, lan ban pas-pas lañu am ci nitu biddaa?
Ñoom bidaa bu rafet sax amul si ñoom di.
Waaye moom day caaxaan. Yow masala mi laa bëgg nga ñëw.
Waaw, léegi d'accord, léegi nañ taxawaat ci masala bi, nañ taxawaat ci masala, loolu amoo leen ci dalil, moo tax ngeen
Léegi laatu saddu rixaal lu muy firi, lu muy firi?
Non, xaaral ma ñëw ba pare, Xalil, xaaral ma ñëw ci Ousmane, tappale yi mu fi def ba pare.
Xoolal.
Li ci njëkk mooy Ousmane, li ci njëkk mooy sa xadis bii nga indi nii, xadis bi ci boppam maanaam am nay wax mais garaawul, xadis bi am nay wax mais garaawul. Beneen bi mooy xadis bi amul lu ciy wane ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni ci jàkka rek laa wax, amu ci.
Hadis bi liñ si wax bëri na de, mais su fekkee da nga koy dàq, su fekkee da ngay dàq hadis bi, fekkee da ngay dàq hadis bi, da nga koy dàq ba noppi ñu soog ko continuer.
Waa léegi dàq naa ko, yow bii nga indi nii amul sanad, dàq naa ko, amul sanad, dàq naa ko, wérul, parce que li nga yow li nga indi nii, li nga indi nii, waxuma xadis bi wérul de, mais yow lii nga indi nii wérul parce que amul sanad.
Indi naa ko Mohamed, dana ko taf après, dégg nga.
Waaw, bu ko tafee ñu wax ci. Léegi kon bii wérul, bii nañ ko teg na leen. Bu wéroon tamit, maanaam bu wéroon
wax wérul léegi Nasir, bul def loolu, xaaral ba sanad.
Boo waxee wérul day Nasir ci xam-xam la ñëw, bu ñëw naa wérul.
Léegi Léegi bàyyi Ibra Faati jël kàddu gi après, comme ça kii mën a ñëw
waaw, comme que wérul, fekkee xamoo wér na.
Déedéet, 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 Iraada, Iraada, bàyyi li ngay def.
Xoolal yow
kii damay dajji li mu wax ba pare. Iraada, bàyyi li ngay def.
Te ñun fowuñ man damaa am
Non, xaaral sanad bi ñëw.
Non, Non.
Wérul, xaaral sanad bi ñëw. Man
li mu askanale Bilal laa bëgg a dindi ba pare, après Xalil doog a ñëw. Yéen mënoo leen fee ñett nekk ñett, yéen ñett ñëpp ngeen wax, man ma soog a wax benn, loolu daa mën a nekk.
Wallahi Nasir, man xam nga li ma gën a bañ mooy may def loo xam ne pour yow la.
Léegi asaru Bilal boobu, asaru Bilal boobu ma ko doon laaj ne ko wéerul ko, asaru Bilal boobu wérut. Moo tax Ibn Abdul Hadi wax na ko ba mu koy radd, dafa wax ni hada al asar al mazkur an Bilal laysa bi saxiixin anhu wa huwa asarun garib munkarun wa isnaaduhu majhulun wa fihi inqitaa. Nee na yëpp da cee nekk. Nee na asar bi asar la boo xam ne bu garib la, isnaad bi tamit maanaam dafa am ñoo xam ne dañ cee nekk te kenn xamu leen, te itam inqitaa da cee am. Mu ne tamit
Léegi yow mën ngaa bàyyi Ibn Abdul Hadi, nga indi ñan ñoo nekk ci kii majhul yi ci nekk.
Non, maa ngi ñëw. Léegi wax na ne tamit da caa wéet ku ñuy wax Muhammad ibnu Fayd xawma al Ghassani. Nee na kooku dafa wéet ci xadis, da koo wéetoo, daf cee wéetoo jëlee ci Ibrahim ibnu Muhammad ibnu Suleyman ibnu Bilal an abihi an jaddihi.
Mu wax tamit daal ni Ibrahim Ibnu Muhammad, kooku tamit kenn xamu ko. Maanaam ku ñu wax Ibrahim Ibnu Muhammad mii nga xam moom moo nekk, dafa wax ni kooku cheykhun lam yuraf bi siqatin wa amaanatin wala dabtin wa adalatin, bal huwa majhulun gayru maarufin binnaqli wala mashhurun birriwaaya. Dafa wax ni kooku kenn xamul ci moom, maanaam kon majhulul xaal la daal, kenn xamul kan moo ko tawsiixal, mais kenn xamul kan moo ko taadilal, kenn xamul ci moom daal dara. Nekkul tamit koo xam ne dafa siiw ci riwaaya. Wax na ca tamit yeneen i illa. Xaasil bi daal mooy isnaad bi moom, maanaam asar boobu nekkul asar boo xam ne asar bu wér la. Loolu Ibn Abdul Hadi mi ngi ko wax ci Assaarimul Munki, mooy bi muy radd Subki rek. Kon asar boobu du jàppandikukaay. Zahabi tamit wax na ni isnaaduhu layyinun wa huwa munkarun ci Seeru Alaami Nubala. Alxaafiz Ibn Xajar nee na Ibrahim Ibnu Muhammad Ibnu Suleyman Ibnu Bilal Ibnu Abi Darda fiihi jahala. Nee na kooku xamuñu ci moom dara. Maanaam loolu mooy tënk bi rek, mooy asar bi doonul asar boo xam ne asar bu wér la ci.
Waaw, léegi yow li nga def perte temps la, doo ma bàyyi man ma ñëw ci masala bi. Yow même bi xadis bi bu daanoo masala bi daanoo.
Non, loolu du perte temps de. Déedéet, nit indi dara pour dëggalale ko, nga daaji ko, loolu du perte temps. Léegi ñëwal.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.